Jërë ngeen jëf, mbokk yi ak xaritu internet yi nga xam ne yéen fi nekk tey. Alors ki ngeen jàkkaarloo nii nag, xamee ngeen ko, elle n'est plus à présenter, Mame Ndiaye Savon, bokk ci invité d'honneur wala marraine d'honneur ci Zénith le 29 juin. Actuellement il prépare jàkkaarloo bi war a jàkkaarloo ak sénégalais yi, elle prépare autant pour moi. Donc Mame, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu sénégalais yi.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sénégalais yëpp, di ñëw di nuyu partout dans le monde, di nuyu waa diaspora bi, di leen wax Zénithu ren bi du yomb ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Alors naka nga gisee initiative bu invité Mame Ndiaye? Juróon na coow, ci coow la créé, naam, ci coow la créé, parce que Mame nag, tout ce qu'elle touche day créé coow. Naka nga gisee initiative bi ñu invité la, nga war a dem Zénith pour wax ak ki nga xam ni jàkkaarloo ak kii di Sidi Diop?
Waaw, man xam nga dëgg du neex, man sama lépp coow la, te sama lépp ci coow lay commencé. Tubaarkàlla, macha Allah. Moo tax tubaarkàlla nee naa la coow jur na lu ne ci àddina, waaye man coow sama njiglaay la, ndax heure bu ma coowee rek Yàlla dama ci tere. Dafa am nit ñoo xam ne coow da leen a jëkk, am ñoo xam ne tey bu ñu coowoon doo leen déggaat. Moo tax dañuy sant Yàlla nag, ndax coow naa, coow naa fi mu ne bañ jox ma visa Zénith.
Mame Ndiaye kese lañ invité, baa du jur frustration ci ñeneen ñi, parce que Mame rek moom mooy dem, moom lañ invité, mu war a waaj ak équipe am dem. Donc loolu jàppoon ni boo ñëwee dina créer waat ay ennemis Mame Ndiaye ou bien?
Ennemi moom, même bu ñu yóbbu woon ñëpp, Yàlla may na ma koo pare te dara du ko dindi ci àddina, parce que jiitu rek ennemi la. Dama jiitu nag ci réew mi fi mu ne. Fi mu ne doo wax benn xale te nee woo Mame Ndiaye Savon. Te tubaarkàlla nag Matar, xam nga ni nelawut. Te Matar ku deful bruit du la jël, te ku deful bruit du ànd ak yow. Te xam nga ni Zénith bi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu dee li Yàlla maye woon nangoo ko, dama koy dëbb ba mel ni suul ak bajak.
Est-ce que Mame pare na pour dem Zénith ak dëkk coowu Zénith, ak aussi ñi naan Mame du dem, Mame parewul sax pour dem, est-ce que aussi loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Man la moo may teree dem? Xanaa ci Matar lay dépendre, mais man pare naa. Te Zénith ci kàttanu Yàlla, maa ngi wax waa diaspora bi yëpp ngeen préparé te xam ne wàcc ma daan naa la wóoru ku daan da ngay féete kaw. Zénith nag yàgg nañ koo def, tubaarkàlla macha Allah, waaye Zénith bari bokkul ci kàttanu Yàlla laa leen wax.
Maam, gisoon nañ antécédent bi nga xam ne amoon na fi, xewoon na fi biir Five, ñu juróon polémique bu bëri bëri bëri. Est-ce que loolu tamit gënul tax ba seen diggante ak Sidi Diop wala ak Matar mu gën a ratax ba Yàlla def ñu invité la invité d'honneur biir Zénith aussi?
Waaw, Olof Njaay da koo wax daanee cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Tubaarkaal tey loolu la ko Yàlla nammee woon. Mënoon naa yegg ci plateau bi leneen dal ma wala dara dal ma ba du ma dem Zénith. Te tubaarkàlla lii moo jur Zénith bi nag. Kon dañ koy sante Yàlla rek, di ko julli ci yonent bi, te xam ni à tout moment la Youssou Ndour wayoon day ñëw. Yéen a ngi wàcc, du ngeen ca dem, man maa cay dem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Mais nit ñi waxoon ne kat que Sidi Diop beneen ba mu duggee ci live, sa live bi daf la yemale, teg la sa place, parce que tudd na fa sax di la wax ne que sa xaalis intéressé wu ko, lu ko intéressé woon mooy mu wëy la jaarale yoon bi fi nga xam ne exactement yow mi en personne bu demee ba marraine la ci biir soirée bi, c'est parce que daf la yëg moo tax.
Waaye yow bi nga naan Sidi Diop daf maa yemale, yow xam nga ne man Jal Diop sànq maar fukki penc ak juróom-ñaar lu ma fi wax téere la te kenn du ma yemale, te yow loolu leer na la. Kon xam nga ni man bàq bu ne dégg naa ko. Tubaarkàlla, xam nga ne yemale ma ci sama biir live yombut, ndax live boobu ku ko seetaan rek xam ne ay waxi nit dafa am. Tuuma dafa metti, te nit buñ la tuumaa, as gor buñ ko tuumaa tuumalee day génn wax. Traité gor a ko yëngal mu génn wax, ndax tuuma lañ ko wax.
Dëgg la, dafay baax parce que ñenn ñi ñu ci mel ni ay jumboor yi wala ñeneen ak ñeneen defoon nañ sorti wax leen bu kii nii daf la dafa am num la tontoo moo tax.
Laaj ma sama nawle, danga may laaj sama nawle. Jiitu ci aar te defoo dara ci aar rek daa mitti xol. Jiitu ci aar te defoo dara ci aar, di taaw aar, daa mitti xol. Sa xol du neex. Kooku doo mën a bëgg ki nga xam ne moo mujj ci aar, Yàlla teral ko ci aar, te boo jiitoo ci aar te Yàlla teralu ci sa aar, sa xol du neex.
Dëgg la.
Weela maal.
Dëgg la.
Alors ñu ngi doon xaar aussi nga def tapas ci Zénith bi, nga créer polémique ci Zénith bi, mën ko jaay. Ñëpp ñu ngi doon xaar loolu parce que Mame Ndiaye, elle est virale ci réseaux sociaux yi, surtout TikTok. Donc lan moo tax ci ay live doo def communication Zénith bi, donte marraine nga ci?
Mais non, Zénith bi, buzz bi mi ngi nii, parce que ñëw ci 2S rek war a rëq bi kii bi rek, réew mi day daal di daanu à tout moment. Xam nga li ma la wax, ay wax amatul ci biir ci ay wax amatul. Te man polémique chaque jour dama koy dama chaque jour damay créer polémique. Nit ñi sénégalais duñ ko comprendre parce que dañ naan dafa bëri histoire, dafa bëri kaw. Boo nekkee ci réseaux sociaux, pour ma wax ko yéen ñi nga xam ne xamagoo leen, boo bañee fay ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, soo bañee fay.
Soo bañee fay, da ngay def ni Maam Ndiaye Savon. Léeg-léeg nga fëgg sa dënn, sa caq yëngu, léeg-léeg nga écarté, léeg-léeg réew mi daanu, léeg-léeg nga wax ay bal. Tubaarkàlla, man nag ay bal jig na ma, ndax bala ma teg fi ma ne, tubaarkàlla.
Mais Mass, nan ngay naka ngay waajee sa demu Zénith? Maam Ndiaye ak ñan lay àndal délégation, jaagar jaagar yi dem aéroport? Maam, naka lay waajee loolu?
Bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nanu xaar lépp. Sénégalais yi, dama ne képp ku mës a tëgg Zénith, waajal te xam ne ñi doon dem ñëpp mënuñu, xale bi mën baa ngi.
Laaj ci kaw scène bi ak Sidi Diop.
Loolu Loolu réew mi de.
biir Zénith. Maam Ndiaye Savon.
Bàq ba jub na.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Maam Ndiaye yaay Serigne Fallou Fallaw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim. À tout moment réew mi mën na daanu.
Mais Sidi nee na amaan na beneen surprise pour yow aussi.
Waaw, man kaay ma yëgal la, man dama am ay rab te dama ànd ak jinne joo xam ne ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, jinne ji lenn la mën, muy micro yi tiim ma ak lumière bi tiim ma, ma nekk ci kaw podium. Bu boobaa jinne ji day ñëw. Jinne ji bu ko neexee daf may def indo, bu ko neexee daf may def rab, bu ko neexee daf may def jinne, te bu jour baa damay doon vampire di naaw ci biir podium bi.
Est-ce que star yi dem ma yëpp Zénith, maam gëm na ni moom mooy jël buzzu Zénith? Parce que ay star yu bëree nga fay.
Waaye looy laaj? Loolu Waaye loolu mooy laaju lan?
Yaa jël buzz. Maam, gis nga star yi dem.
Mooy staru jàmbkat yi, mooy staru tamit.
Mais maam, star yi dem, maam jël fa.
Star yi sax man la ñuy topp. Ñoom ñu ngay dem sax, waaye xam nañ ni ñoom Maam Ndiaye leen fa yóbbu. Maam Ndiaye ci biir Zénith ba mu def démarche am, dama doon bandi. Nee naa la li ci sët maam a koy jël, li ci maam sët a koy jël. Te nag tubaarkàlla, man bandi la.
Savon yi day demaale wala?
Loo leen li moo yow foo ne moo ma yóbbu partout dans le monde.
Mais wax ko Diagne mu lancé benn appel ak ñenn ñi nga xam ne ay fansam lañ.
Fansam lañ nekk foofu, waaw.
Instant yi moom bëgg nga dégg dëgg, képp koo xam ni mi ngi nekk France ak Europe ak fu waay mën a ne, xale yëpp ak may woo. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi may envoyé ay kër, ay lu nekk, naan Maam Ndiaye ñun ñoo lay dalal. Sénégal ñoo may xaar, waa ñëpp dañu ñëw. Te ma leen di wax ne leen bis bu ñu ñëwee dinañ kontaan. Maam Ndiaye dinañ gis beneen Maam Ndiaye ci ambiance, ci kaf, ci foo di reetaan, parce que ñoom ci caméra yi rek lañ may gis te xamuñu lan moo waral Maam Ndiaye di ambiance.
Sànca Maam Ndiaye biir Zénith.
Aussi tamit.
Sànca Maam Ndiaye biir Zénith.
Réew mi day daanu foo ne.
Lan la, yëre wolof wala yëre tubaab?
Lu ma saf.
Mais Diagne na leen wax aussi tamit ñu teel a ñëw, teel a dugg, teel a mun a consommer.
Dañuy teel a ñëw, dañuy teel a ñëw.
Maam.
20 heures.
Fële na la.
Merci, merci Mass. Mais naka la?
Bàyyi ma waay.
Bu yàq image yow. Mais Boucher, sa xarit a ngi nii de. Boucher.
Ça va, doo ko xam.
Boucher, sa xarit a ngi.
Kii maag moom xam nga kañ la, wax leen.
Ndeysaan, sa xarit la.
Non, wax leen.
Du ma ko wax.
Maam Ndiaye, loo koy wax ban date la? Ma bàyyi.
Loolu dafa yàgg bak Sëñ Tuubaa.
Lan la, ban Ay 2005.
Dafa yàgg. Bébé Laay moo ñu boole woon, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Lañ xamante.
Billaay ndeysaan, dëgg la.
Moo tax wax ji bu baree nii damay bàyyi nii wax ji bari rek, mais kii ba ma koy xam 2005 la ñu xamante, di fréquenté chaque jour, guddeeg bëccëg, subaak ngoon.
Dëgg la.
Muy xëy di liggéey, bu wàccee man it ma liggéey jaay yàpp, mu wàccee ñu daje seen buntu kër. Chaque jour yéeg suñu moto, man ak sama benn xarit dem taxaw buntu këram. 2005 ba tey nii dafa yàgg.
Dëgg la.
Yéen ñaar seen duo biir Zénith.
Maam Ndiaye maa koy tingom, maa koy njëkk a tingom ci àdduna.
Mais loolu dina doy waar de.
Loolu ah non, Mame Ndiaye maa koy njëkk a tingom ndax Mame Ndiaye dafa bokk ci Zénith bi, daa bokk ci Zénith bi. Mais Gallo,